Laaluñu ko ak madame Yacine Fall ak it forces armées.
Non, bu dee côté convaincre moom am na lu des. Parce que ñu annoncé yoo xam tamit xaar ba xam dina effectif wala déet. Maanaam discours bi moom dégg nañ ko, mais effectivité bi dañuy xaar pour mën a foofu satisfaction la. Pape Ousmane. Damay wax ni responsabilité am na à tous les niveaux. Am na ci côté gouvernement bi, am ci côté mouvement estudiantine bi, am ci opposition bi. Bi ci jiitu, Pape Ousmane, bu dee côté gouvernement bi. Wax nañ ko fii keroog, yenn mesures yi boo koy jël, ki mu concerné da nga koy boole ci mesures yi ngay jël. Boole ci dafa am loo xam ni dañ naan opportunité décision dafa am. Da bàyyi ba ñu nekk en pleine crise nga jël ay décision par rapport ak seeni bourse ba pare, effet annonce kese lañ ci am ñoom. Parce que bi ñu toogee table négociation bi, étudiants yi posé la question ñu jëm ci rappel bi, pratiquement dañ ko sax xaw a occulté, maanaam waxuñu ñu leen carrément information yi ni mu demee, bañ mujj bàyyi ni tant que waxuñu ci rappel bi ñoom duñ bokk ci négociation. Ñu jóg dem, par la suite lañ gis communiqué bi génn. Loolu day indi ay tension. Beneen bi ci des, ku ne xam na ni boo seetloo, Pape Ousmane. Heure bu force de l'ordre jéggee giri yu Cheikh Anta Diop, noo def bavure am ci am.
Jéyee am.
Jéyee day am. Kon avant ca xaar ba mu jeex ñu wax waxu point de presse, waroon nañ teel a teel a.
Mais li mën a dañ doon anticiper parce que dañu amoon ay renseignements yu wér ni ñoom ndongo yi dañoo bëggoon a def ngénte tubaab, suñ leen ko bañalee ñu indi fitna, yàq lii yàq lee. Ñu bëggoon anticiper, waral ñu waajal ko ci fajar bi. Ma jë prendre li nga xam te mooy kàddu yu maître Bamba Cissé, da nga koy nangul état am déet li mu ne sax surtout la ñu yàq bien public la, que ñoom dañoo am responsabilité ci aar ko.
Xam ni heure bu ñu nee front am na, front moom ngénte tubaab a ànd. Heure bu étudiant yi di front, non, doo ànd ak leneen lu dul ngénte tubaab, parce que bu ñuy front ci digg front bi dañuy dagg front bi sax jubali resto def ngénte tubaab, bu ñu paree ñooy eggale front. Loolu yàgg na fa. Beneen bi ci des, armes yi nekk université. Waaw Ousmane, ku mos a fekkee élection délégué amical xam nga ne université am na ay armes.
Mooy jaas yeeg.
Jaas yeeg paaka yeeg ay
naawtal yi ñu gis, waaw.
Parce que daa fekkee élection
ba ci lacrymogène.
Yaay faale ko Pa Ousmane, jamono yi ñuy defar liste ci guddi gi pour bu ñu xëyee taxawee gis. Loolu lay génn, di daan génn fu mu jógee. Ah may gars yi daan ci def.
Est-ce que daa nga ko fekkee sax? Loolu ku dul kii doo ko fekkee de.
Ah Pa Ousmane, am na ñoo xam nag. C'est que yéen non, boo ko paasee jarul cee dellu si.
Moom kay.
C'est pas une première, mais ça ne veut pas dire que lu normal la. Est-ce que fu ñu war a utee xam-xam ngànnaay war na faa nekk?
Liñ naan am nañ ay information Maanaam loolu ku jaar université xam nga loolu fa am.
Est-ce que war na fa am?
Waaw, loolay wax bi.
Pendant des années, on voit ces images là, xam nañu day ami ngànnaay. Mais est-ce que loolu mooy normal?
Waaw, léegi li ñu wax mooy bu ñu bëggee tax par exemple loolu la ñu yëg ci information ba tax ñu dugg fa ba def lañ fa def. Loo tax ma ne information bi xam nañ ko depuis daaw te dugguñu fa. Foofu laay waxee kenn ni loolu du justificatif bu doy kese naa fa dugg. Bu doon loolu début den lañ fay dugg. Muy benn. Beneen bi ci des mooy est-ce que kon duñu repenser sécurité bi, parce que loolu ci bunt bi la jaar dugg fa.
Fuy.
Waaw.
Te pourtant mu ngi am.
Jaar dugg fa. Beneen bi des mooy Pa Ousmane, FDS yi dafa am ay images yu may gis, man bëgg naa ñu expliquer ma ci maintien de l'ordre. Bu dee loolu ci seen formation la bokk, ñu wax ñu. Da ngay fekk benn maître Pape Ahmadou Mbaye, te même bu dul université da nga ko gis ci yeneen intervention yi, ñu mettre ko aux arrêts. Nga gis 5 à 6 agents wër ko, ñu mënate ko mu toog benn place, nekkatul menace, résisté wul, ñu tiim ko, kii di kajj, kii di mbëkk, kii di dóor. Pour lan la? Man loolu laa bëgg a xam, man xawma, nañ ma expliquer. Bu dee loolu lañ leen di former, nañ changer formation bi. Bu dee de formation bi, nañ ci jël ay sanctions, parce que góomu ni am na ku leen jox ordre, nit boo ko mettre aux arrêts nekkatul menace, résisté wul sax, da nga war a continuer di ko dóor. Xoolal, am na ko xam day dox nii di croiser koo xam ñi ngi koy yóbbu de, mu daje moom rek jël coup dóor ko. Ay seen scooter yi ñu gaare ngay daaneel di wéq di gajj di damm, pour lan?
Am na benn étudiante boo xam ne nee na moom itam du doon génn université bi, daje ak benn force doon, nee na mu dóor ko mbaj.
Moom mooy ki ma déglu tey suba ci rajo bi. Am na ci koo xam ne dañ ko def, dañ ko dóor ay mbéj, dafa mujj dem làqatu ci toilette yi, jigéen.
C'est disproportionné.
Dañuy waxante dëgg, te nag benn affaire am na lii, bu ñu ko bëggee rek dañuy waxante dëgg. Les yeux dans les yeux. Bavure amoon na fi fii Cambérène, yàggul dara. Président daa wàcc aéroport jubali fa. Am lu mu fa waxoon ne nañ ci mën ay enquête, appliquer justice dans sa plus grande rigueur et sa plus grande froideur. Loolu moo nekkoon ay phrase am.
Juin 2025 la, ñoo ngi ci février 2026, doo ci déggaat dara.
Kon da ngaa bëgg wax ni kon gage yi madame Yacine Fall joxe it mën naa tàbbi géej.
Moo tax man la wait and see, parce que nag bu dee dañ ko nar a confier ña nga nar a sanctionné, ñoom ngay confier enquête bi, fu muy sottee?
C'est ça aussi.
Dañu waxante dëgg. Gis nga Pa Ousmane, dafa am benn affaire bu yàq réew mi, gangréné ko ci secteur yi bare bari, mooy la ñuy tuddee corporatisme.
Malheureusement.
Ak fanatisme.
Te corporatisme, xam nga la moo gën a grave mami? Imaginer buñ duggee ci presse, bu journaliste juumee, même bu dee sax ci hors métier la juumee, ñu jàpp ko, journaliste yi ñooy jóg ni ci ñun la bokk. Soo laalee làmb ji, mbër yi jóg ni buñ laal mbër sàngam, même bu dee mbër mi dañ ko jàppee loo xam ne leneen lu dul làmb la. Maanaam ñun ci loolu la ñuy dox, ñoo bokk métier mi, kenn waru koo laal. Mooy waral enquête yi nga dégg nii ci bare bari. Mais attends, dañoo jàpp ne boo mënee enquête, ki nga nar a jàpp yéen a bokk koor. Moo tax yenn saa yi loo ciy déggaat. Te nag ma wax la dara de, Pa Ousmane, police Sénégal kenn dàqule na enquête. Néew na enquête di def seen loxo ay weer. Juin 2025 ba fii, loolu mu jógu ba léegi leeragut. Boobu sax dafa jege. Étudiant Fallou Sène nan la mujjee? Maanaam da ci am yoo xam ne gis nga bu nit ñi naan justice nga koy jëndee paix ak cohésion sociale, dañoo xamul ne bu justice amul, paix ak cohésion sociale mënul am, parce que dafa am loo xam ne impunité la, day répété waat. Te yenn bu dalee ci askan, soo bañee mu amaat, da ngay appliquer justice dans sa plus grande rigueur pour ëllëgee mu bañeete am. Parce que lenn kese mooy tax de ki nga xam ne mi ngi ci métier bi ak métier bu mu mën a doon, ba bañee mu am ci écart wala exaction bañ ci am, lenn ko mën a dimbali mooy lii: su ma defee nangam nangam ma ci fekk. Mais bu yëgee ne lu ma ci mënti defee dara du ma ci fekk. Mais lan moo koy téye kon? Lan moo koy teree def? Étudiant bi ñu rey, néegam lañ ko fekk. Mais xanaa nag booy def sa maintien de l'ordre, nga troublerie sax daa ko, mais ku nekk néegam wala sax même sax booy dàq nit, même bu doon day trouble, nga dàq ba mu nekk dans ses derniers retranchements, dugg néegam tëju, mais xanaa fa la maintien bu war a yem, fa la maintien bu war a yem am.
Kon daal wax ji yayu la.
Même j'ai vu même des images yoo xam ne Bambey tëb ci kër, dugg tëb ci dugg ci biir kër. Loolu ban maintien la? Wala boobu dee dañoo am yeneen lu ci laxasoo xam dafa laaj mandat d'arrêt, nañ ñu ko wax. Ah, parce que man mandat d'arrêt, mandat d'amener nga daan gis ñu dëpp tëb ci kër dugg, mais maintien de l'ordre, maanaam bu ordre amee kay, maintien bi mat na. Ordre daa mën a passé ne ku dugg ci néegam tëju.
Te seen kilifa yaa ngi yëkkati ay doctrine yu bees, wala daa wàccagul ci ñoom?
En tout cas responsabilité yi bari na. Beneen bi ci des tamit ñoo ko bàyyi ko xel.
Mooy?
Buñ nee opposition, dafa am ñoo xam ñoo fa demoon di xam booy di neexal seen di ñii di Mouvement estudiantin bi tamit nañ ci mën a enquête ak neexal bi ci nan la demee.
Leader yi.
Parce que nag am na ci loo xam ne ku koy suuxat wala nga koy kii na la ko ñoom maître Touré apologie, parce que boo fekkee taal bu mel nii, parce que nag booy xam étudiants yi ci kaw FDS yi, bëggoo étudiants yi, parce que ba fa muy métti li tooy ci étudiants yi lay jóge. Borom yet du xeex ak borom fetal.
Bien que ñoom force de l'ordre yi tamit am nañ ci ay blessés ah.
Non, d'accord, blessé.
Non, ñoom dañuy ñam, waaye étudiants yi li ñuy ñam kenn du ko ñam.
Passeman, maanaam champ de bataille bi ni mu bindoo, armes yi c'est déséquilibré. Formation yi bokkul.
Ah, nee nañ ay cocktail molotov it day wàcc na.
D'accord, mais pas Ousmane, xam nga FDS ak étudiants yi ak lu étudiants yi mën a yor ci arme, ba fu ñu mujj li tooy ci étudiants yi lay jóge. Booy xam étudiants yi naan bu leen bàyyi, vous avez le devoir de résister, yow bañ la songee sax ko balcon nga yéeg.
Opposition bi xam bi nga xam ni jàpp nga ni mun nañoo yegg à ce niveau?
Ah non, dama ne dañ ko wax. Dañ ci mën ay enquête, parce que dama ne yenn yi ku koy suuxat ba mu am fu mu yegsi ba nit ñàkk ci ba kenam, nañ situé responsabilité yi.
Waaw.
Enquête boobu noonu, est-ce que
Parce que dafa am loo xam ne forme de corruption la de, dem di jox gars yi xaalis naan téere na acca na xeex bi gën a dëgër, mais loolu nan la tudd? Yow loolu lu ci loi wax.
Mais Bamba, si cette opposition là, si cette opposition, même bu fekkoonte ne loolu am na, mais c'est cette même opposition là ñoom la ay rapport épinglé, ñu bàyyi leen ñu dem ñibbi.
Waaw, dégg nga.
Te kenn comprendre. Non mais pas Ousmane, c'est-à-dire conséquence la.
Dégg nga Dégg nga question Kii.
Moi je dis que c'est une conséquence. Oui.
Même ne ndax am nga certificat, dama ko ne wait and see.
Tout à fait.
Effectivité la ñuy xaar, mais pas discours ak point de presse.
C'est une conséquence, pas Ousmane, par rapport ak li nga xam ne moom moo fi am récemment. Cette opposition bi nga xamante ne ni c'est comme si le pouvoir actuel est en train de les engraisser. Parce que mënuma concevoir ñoom, la plupart d'entre eux, Ñu am ay rapports yoo xam ne épinglé na leen par rapport au crime de sang. Jusqu'à présent, aucune enquête n'a été ouverte. Mais boo bàyyee situation mel noonu am, opposition boobu nga leen di gën a engraisser, di gën a yokk seen doole, d'autant plus que mu nekk une opposition financièrement stable. Mais bu mu la bett tey jii ni ñu entreprendre ay opérations de déstabilisation de la République. Te yaakaar naa ne situation boobu noonu bu amee, c'est le pouvoir en place moom moo ci am
Kon résolution bu bees bi nga dégg kon dalu sa xel. Résolution de mise en accusation bi jëm ci Abdoulaye Diouf Sarr ak maître Moussa Bocar Thiam.